Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ginnaaw bu nu sante sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, feddaliwaat sunu yaakaar Cheikhuna Ahmadul Xadim, ñaanal Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa, yàlla na ko fi sunu borom gën a yàggal te dolli ak wéram. Bokk yi, tàbbiwaat nañ ci kër kenn ci njabootu Serigne Touba Xadim Rasul, borom cër yu mag yi, di kër gën di kër Soxna Faati Penda moom Serigne Touba Xadim Rasul. Ginnaaw bu nu jotee ndigal ci Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa, jaar ci kilifteefuk Serigne Mame Balla Mbacke di jëwriñi kër Serigne Ibrahima Mbaro Mbacke Kajoor, wàcc ci Serigne Amdi Moustapha Mbacke di jëwriñi kër Soxna Faati Penda gépp, moo ànd ak Serigne Abo Mbacke moom Serigne Abdou Karim, ànd ak Soxna Mariamu Mbacke moom Soxna Ami Seex ak mbooleem njaboot gépp. Bokk yi, bis boobu nga xam ne ci leen daan fàttaliku doomi Serigne Touba Xaadimu Rasuul ju mag jooju, bis boobu nag moo del siwaat, war a doon 6 fan ci weeru janvier. Bis bi it bokk yi, dañuy wax ne wenn saan la woo xam ne mënees na cee lare ay picc, ndax bu ñuy defal Soxna Faati Penda duppee ko Soxna Aysatu Mbàkke Mbàkke Kajoor, bis bi ku ne xam ne Serigne Touba ngi ci biir.
Gannaaw ba mu sàkkoo ndigal ci moom, ci Cheikh Mouhamadul Mountakha ak ki nga xam ne moo fi nekkal sëñ Mbàkke Kajoor mu sëñ Maam Balla Mbàkke. Fàttali rek bis bi nga xam ne xam naa kenn fàttewu ko sax, muy bisub Soxna Faati Penda Buyo, bisub fàttaliku ak ñaan, ñu di ko def le 6 janvier tombeek samedi. Mu di ko yëgal bokk yëpp, bokk yi mu bokkal Xaadimu Rasuul yëpp, da ko tàmbalee ci kër Cheikh Mouhamadul Moustapha ba ci kër Cheikh Mouhamadul Mourtada, kër Soxna Faati Dia ba ci kër Soxna Maymuna, ak mboolem ñi mbokkal maam Maaram, ñi mbokkal maam Balla Aïssa, ak sunu waa kër bopp muy waa Mbàkke Kajoor. Ñu ngi ko yëgal ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Di ko yëgal it waa kër sëñ Omar Mbàkke mi nga xam ne ci kër gi la soxna si doon liggéeyee, fi la ko Sëriñ Touba andi woon mu di fi liggéeyee. Kon nag ñu ngi koy ànd ak njaboot gu sëñ Omar gépp, di leen yëgal bis bi, muy bisu fàttaliku boobu ak ñaanal Soxna Faati Penda Buyo. Daanañ ko defe naka jekk, ren jii ñu jàpp ko le 6 janvier, mu di ko yëgal bokk yëpp, parce que yéene ànd ak ñoom nam ko daan defe, mu defe ko ren noonu yi wala nu ko raw. Di ko yëgal mboolem waa kër sëñ Omar Mbàkke bu Gelawngal nag, muy mbokkal sëñ Omar, waa kër sëñ Mahmadan, sëñ Sidi nekk ca bopp ba, waa kër sëñ Mbàkke Gelawngal, waa kër sëñ Basiiru, sëñ Mbàkke nekk fa, waa kër sëñ Fàllu, waa kër sëñ Ceerno te sëñ Fàllilu nekk ca bopp ba, ak waa kër sëñ Maam Balla, ak waa kër sëñ Fadlilu mi nga xam ne moo doon caatum sëñ Omar, sëñ Abdou Lahad nekk ca bopp ba, ak mbooleem doomi sëriñ Omar yu jigéen yi, da ko tàmbalee ci soxna Aminta Mbàkke ba ca kër soxna Mariam, ñoom ñëpp mu ngi leen ko yëgal, parce que yéene ànd ak ñoom. Mu ngi ko yëgal bokki yoon wépp nag, yoonu murid wépp, bokki yiñ bokkal maam Maaram, yiñ bokkal maam Balla Aïssa, seexi yoon wi, bokki mbusoo bi yi, bokki aafe yi, ñëpp ñu ngi leen ko yëgal. Koo xam ne Serigne Touba moo la defar, wala seexi yoon wi ñu ngi leen ko yëgal. Da ko tàmbalee si kër Seex Ibra Faal, bu ñu ko tuddee rek yóbbaale na yoon wépp. Waa bokki waroom maadi yi nga xam ne sunu waa kër sunu maam Mouhamadul Amee Ba, ñoom it ñoo ko daan ànd ñoo ñoom, ñu ngi leen ko yëgal ñoom ñëpp. Di ko yëgal mbooleem yoon wi daal, yoonu murid wépp, di ko yëgal julli yëpp, di ko yëgal daaray alquran yëpp. Nañ ko daan defe rek ñu defe ko noona. Di ko yëgal mboolem jàngkati xasida yi, lu ci waay man rek ci jàng alquran, jàng xasida, tudd yàlla, salaatu ala nabi, lépp loo xam ne waaye mën na ko ci rek, foo mën a nekk nga defal ko soxna sa Faati Te xam ne doomi Sëriñ Touba moom ñëpp a ko bokk.
Ndigalul sëriñ Abo Mbacke mi nga xam ne mooy jëwriñi sëriñ Amdi Mbacke tim teg liggéey bi yëpp ci loxoom, mu koy taxaw taxawaay bu rafet. Di sant ñëpp nag ci li weesu woon ci ak rafetal, waaye itam di soññee tak ci liñ jublu. Bu ko defee itam ñi nga xamante ni ñooy waa kër sëriñ Cheikh Penda itam ñu ngi leen di fàttali bis bu baax, ndax ñoom ñoo bokk bis bi, ndax ku ne xam na ne soxna Faati Mbacke waajur mu jigéen bi nga xam ne mooy soxna Penda Buyo Ba, bi sëñ Tuubaa dem ci géej gi sëñ Maam Mor Jaara la ko joxoon, mu amoon fa nag ak njaboot sëñ Cheikh Penda, soxna Maguette, soxna Maam Asta, soxna Seynabou. Kon ñoom ñoo bokk bis bi. Kon bu ko defee itam sëñ bi waxoon ni nañ soññi daayira yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi yëpp, ñu ci mel ne waa Pëleen, daayira bi sëñ Abdou Karim ba fa nekk ka ko jiite di sëñ Moustapha Mbaye, daayira bi sëñ Modou Gelongal ba fa nekk itam ka ko jiite di sëñ Maawoon Ndiir, bu dee Dakar sëñ Massamba Ndong moo fa nekk, ñu ngi koy soññ bu baax a baax ak sëriñ Mamar Fam. Bu dee fu mel ne ñenn Omar Bey moo fa nekk, ñu ngi koy soññ bu baax moom itam ak Modou Ñing. Mbour sëñ Modou Ndiaye moo fa nekk, bu dee fu mel ne Ngumba sëñ Mor Fall. Ñoo ngi woo nag waa Ndalla, waa Pucca, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo, ak Njaw Njaw ak Mbour, ñu ngi leen di woo nag ci bis bi ñoom ñëpp ak Mboro. Bu dee waa daayira bi nga xam ne moo nekk bitim réew te sëñ Sakho Fall jiite ko ak ñoom àndal ñëpp di sëriñ Omar Sey ak soxna Mariam Mbacke ak sëriñ Abdou Fall, ñoom it ñu ngi leen di fàttaliwaat bis bi ñu gën caa góorgóorlu. Ak ndol-ndol itam sëñ Alaaji Modou Tine ak sëñ Bay Seen, ñoom itam ñu ngi leen di fàttali bis boobu, di leen soññ bu baax a baax. Waaw, kon nag bis bi mi ngi noonu, ñaan daal ñu àgg ci ak jàmm, te fu waay mën a nekk rek fasaale soxna si ci ay ñaan, ndax loolu rek lañ ko deseel. Di soññ nag ñëpp, di soññ suñu mbokki wuramaadu yi comme ni ko sëñ Mbacke waxee léegi, ñoom ñoo bokk bis bi, ñoom soxna Penda Buyo ba muy waajur soxna Faati Mbacke foofu la bàyyi ko, kon ñoo bokk bis bi, ñu ngi leen ci soññ bu baax a baax.
Yëkkati sunu kàddu rek jee mu doon kàddu yu ndigal yu jóge ci Cheikh Mahamadul Fadal moom Serigne Cheikh Mbacke Penda Bouya. Fàttali bis bi nga xam ne moom la ñuy fàttaliku ak di ñaanal soxna Faati Mbacke Penda Bouya. Waaye nag sëriñ bi wax ne mi ngi soññi mbooleem njabootuk Serigne Cheikh Mbacke Penda Bouya ak képp ko aju ci Serigne Cheikh Penda Bouya ak foo mën a nekk. Ni ki nga xam ne bu Serigne Cheikh génnoon wooteel boppam nañu koy wuyjee rek, mi ngi yaakaar ñu wuy see noonu woote bii, ndax sëriñ bi wax na ne ñaari jëmm yii di soxna Faati Mbacke mii ak Serigne Cheikh moomee daa jàpp ne du ñu ñaari jëmm waaye benn jëmm lañu. Kon sëriñ bi mi ngi soññi mboolem njaboot gi ak fu ñu mën a nekk ngir ñu ñëw wuy si woote bii.
Ni kàddu dong yi la ak taalib yi nga xamante ñoo nekk ci biir kër gi, di bis bi nga xamante ni day sunu bisu bopp boo xamante ni kenn moomu ko dul nun. Nun taalibe yi dafay bis boo xamante ni dañ cee war a jàpp bu baax a baax, xam ne sunu bis la, bu rafetee noo ko rafetal, bu ñaawee ñoo ko ñaawal. Kon nañ ci fas laxasuwaat bu baax a baax, takkaat suñu digg te fas yéene jàpp bu baax. Ci kaw loolu ñu ngi ci woo képp koo xamante yaa ngi ci daayira kër Sëñ Moodu Mbàkke Gelongal, di ci woo daayira boo xamante yaa ngi bokk ci kër Sëñ Abdou Karim Mbàkke Gelongal, di ci woo képp koo xamante yaa ngi bokk ci kër Sëñ Omar Mbàkke ak waa kër Sëñ Mbàkke Kajoor. Képp daayira boo xamante yaa ngi ci biir Mbàkke Kajoor rek woo na la ci biir màggal gi. Maa ngi ci woo ñëpp, di ci woowaale Sëñ Moodu Fall mu nekk ci Paleen, ci wetu Pëleen, mooy ci bis bi la bokk, moom kooku njaboot ak képp koo xamante ni ànd naa ak moom ci bis bi rek ñoo ko ciy woo. Di ci woo waa Gelongal Mbàkke, di woo waa Gelongal Njëwén, Gelongal Daaru Minam, Gelongal Séeréer ak képp koo xamante ni yaa ngi wër ci Gelongal googu, ñu ngi lay woowaale ci bis bi. Bis bi benn bis la daal, bu sañoon ñëpp danañ fi teew.
Ñoo ngi nuyu suñu mbokki jigéen yëpp, di woo sëti soxna Faati Penda Bouya ñëpp ñi nga xam ne ñoo sëtoo ci soxna Faati, ñi sëtoo ci sëriñ bi mag bi ñëpp ñu ngi leen di woo, ñi sëtoo ci sëriñ Omar Mbacke ak ñi sëtoo ci sëriñ Mbacke Kajoor, ñoom ñëpp lañu bokkal bis bi, ñoo ngi leen ciy woo. Buñ jiitalee soxna Muslim Mbacke mi nga xam ne moom mag ci jigéen ñi ci kër sëñ Omar, tuddaale nañ ñëpp. Ñoo ngi li woo ñëpp te di leen fàttali, di fàttali daayira jigéen ñi itam, kenn ñu jàpp ko nañ ko daan jàppee, def ko nañ ko daan defee, te bis bi xam ne moom la ñu am, mooy sunu bis. Ñoo ngi ciy soññ sunu bokk yëpp.
Képp koo xamante ne mbokk nga, xarit, dëkkandoo, doomu ndey, woo nañ la sunu bis bi le 6 incha allah. Ñu ngi ciy woo ñëpp, di bàyyiwuñu waa Thiénaba, bàyyiwuñu Wuro Madiou, bàyyiwuñu këru diine yëpp ba Ñaseen, këru diine yëpp waa Njaasaan, bàyyiwuñu kenn. Man nag ma ci woo mboolem jigéen ñi nga xamante ne ñu ngi fii, Ñoom jigéen ñi nga xamante ne ñoo nekk ci Touba, macha Allah, ñëpp ñu ngi leen di woo, ndax nit ku nekk amul lu dul bisam, te ñun bis bii mooy sunu bis ci Touba, macha Allah. Ma ci woo nag sama xarit soxna Juma Jeng Jaxate, soxna Ngoy Fall ak sëñ Askiya ak mboolem koo xamante ne rek soppe soxna Awa Jili nga, maa ngi lay woo ci sama bis bi.
Muy bis boo xam ne bisu fàttali ko ak ñaanal soxna Faati Penda Buyo mu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Waaye nag ñu dara jaale bis bi soxna Aysatu Mbàkke Mbàkke Kajoor. Mu war a doon le 6 janvier, incha Allahu rabbi. Waaye ku ne xam na ne danañ ci delloowaat njukkal ak ñaanalaa ci nag Sëriñ Moustapha Mbacke mi fi nekkoon jëwriñi Mbacke Kajoor, te sun borom demal dogal mu dem àjjana, Sëriñ Mame Balla wuutu ko, yàlla na yàgg ci jataay bi. Kon bis baa ngi noonu, dañuy xëyee jàng alxuraan ni ñu ko baaxoo defee ci bisu Sëriñ Tuubaa yi, boole ko ak xasida ak berndel gan ñi ak recevoir leen. Bu ñu demee nag ba 19 heures, incha Allahu rabbi, dana am conférence bu mag moo xam ne danañ ko amal fii ci kër gi. Kon ñoo ngi ciy séentu ñëpp nag, di woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn, mbooleem fu njabootu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mën a ne, mbooleem kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, ñi ngi lay woo ci bis bi. Waaye nag di ko yëgal borom ki nga xam ne moom lañ dénk saayirus dëkk bi di monsieur le maire Abdou Lahad Ka ak mbooleem conseiller yi mu àndal yëpp. Waaye di ko yëgal nag mbooleem ñi nga xamante yor nañ ay daayira yi Serigne Touba, di ñaan képp ku teew ci bis bi, yal na Yàlla faj sa aajo ci barke Cheikhuna Ahmadul Khadim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp, bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.